Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Ñi ngi kër Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, général borom vidange. Mais tey bi ñuy dugg see, fekk nañ ko ci anam boo xamante ni nee na ma am naa lu ma metti. Li ma metti nag dinaa ko leeral te duma ci nëbbu dara. Dinaa ci waxtaan ba Sénégal yëpp xam ne lii neexuma. Danañ waxtaan ci li nga xamante ne mooy faj fësal. Bu ñu nee faj fësal, mooy jàpp nit ki di ko faj, di ko filmer. Mbirum Fambaye, diggante ba mu jugee Dagana ba ni mu ñëwee Dakar, yi fi jot a xew tamit, yooyu yëpp danañ ci dugg andi ci ay leeral. Fambaye tamit ku soxla jàppale la, ndax dégg ngeen li ko war a yóbbu bitim réew ngir mu faju nangam ci ay millions. Loolu lépp danañ ci dugg andi ci ay leeral ci sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy borom vidange. Mais laata loolu, général, nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg yi waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma innaka taxlamu sihra wa halaniyati faqbal maxsirati wa taxlamu ma fi nafsi faxfir li sunubi. Allahumma inni yasaluka imanan yubasiruni qalbi wa yaqinan sadiqan hatta axlamu annahu laa yuxsibani ila ma katabtu Ali waridan bi man xasamtu liyaatal jalal wal ikram. Bokk yu baax yi, bokk Sénégal fii ñu dëkk ak yeneen réew yu ko wër, biir réew, biti réew, fu waay mën a nekk, koo mën a doon, jàppal ne Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy jox na la loxo xolam, di la jox sa wàccuwaay, waaye di la nuyoo nuyoo bi gën a sakkan, gën a yell, baatub asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Alaaji dégg.
Sëñ Cissé, ngay borom xam-xam, di borom baatin. Sénégalais yëpp naw la ci ni ngay liggéeyee. Sénégalais yëpp naw la ci sa doxalin bu rafet. Façon ñaan Yàlla def nga ci lu ne, faj nga ku ne, ñaanal nga ku ne mu wér, te mësoo koo génn di ko fësal, di ko leeral. Mais li xew jamono jii, di faj nit di ko filmer ak di faj nit di ko fësal, yenn internet yi nee nañ ma boo ñëwee ci sëñ Cissé, bëgg naa nga wax ko mu dugg fii leeral ko askan wi.
Da nga may rappeler, dama nekk émission. Rappeler ma ci kanam tuuti, dama nekk émission. Li nga wax, alaaji dégg, danañ ci sawar a waxtaan, ndax Yàlla dogal na man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy ne saa yu réew mi yëngoo, bokk naa ci ñiy dalal xel yi. Loola borom bi dogal na ko ci sama jëmm ji, waaye nag duñ ko bàkkoo, waaye danañ ci sant Yàlla. Mag ñi bi ñu fi nekkee, dafa am anam buñ daan doxee. Paj yàgg na ci réew mi, ndax mook dund ak doomu aadama ñoo ànd. Ndax waxoon naa fi ci ginnaaw tuuti ne nanu moytu ñun ñi tuddee sunu bopp ay sëriñ, ñu am fu nit di jaar pour yam nu, nan ko moytu. Ñaareel ba, nit koo xam ne dafa am soxla si boppam, soxla sa mbiri biiram la, du mbiri biteem. Yow nga fexe ba def ko mbiri biir ya, nga fexe ba def ko mbiri biti, kooko yow Yàlla day mujj topp la. Yow moom ne woon da ngay dimbale jaam ñi, ndax borom bi ba mu sàkkee guddi, sàkk bëccëg, am na lum ca namm, moo tax mu doxalee ko noonu. Kon sutura dafa baax ci lum mën a doon. Wàllu faj muy baatin, li ko gën a mën a darajaal baatin, li darajaay baatin dëgg mooy huwa dafa am huwa awalu wa aqiru wa saahiru wa baatinu. Saahir dafa am saahir si nag, bu la neexee mën nga koo fàngaaral nii, waaye baatin dañu koy téye, dee ko nëbbu. Rawatina koo xam ne dafa amee ay jàngoro ci jëmmam. Bu amee jàngoro ci jëmmam, ñëw nag yaakaar la ci jàngoro jo, yaakaar gam la ca yaakaar, na nga fexe ba mu yem ca seen diggante yéen ñaar. Waaye nit ku amee aw méttitam, nga jël méttit wa wan ko waa àdduna, yokku nga méttit wa. Danga may laaj nag ma ci ban anam la yokkee méttit wa.
Ci ban anam la yokkee méttit?
Ndax yow mi léegoo léeg nga dégg seetkat taxaw ne la yow de nitu bët nga, mooy tindikul kan ka nga xam ne yaramam am na lu ca ne, nga ñëw mu ne li nekk ci sama yaram laa bëgg mu génn. Au lieu que nga génneel ko loola, nga fexe ba yow jëmmam nga wan ko waa àdduna. Kon yow danga ko dolli feebar, waaye wàññi woo ko feebar. Baatin dafa bëgg darajay baatin, darajay ñaan. Li koy dimbale dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ne ni ko am koy jëflanteeg ci digganteem ña ko yaakaar, no doon loo xam ne da koy nëbbu, mu doon ci digganteem ak kim ko séq. Waaye kerek boo jëlee la la nit ki indil yaakaar la ca, nga jël ko sànni ko, Lu ko mën a dal, na nga jàpp ne yow doo ca génn, ndax ñaan sekkare la. Sekkare ba nag kere bu demee ba nekkatut fa ak ñaan nekkatut fa. Kon damay ne mboolem koo xam ne man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, yow moom di faj di fësal, foog ne yaa ngi ci dara, nekkoo ci dara, ndax yaa ngi nax sa bopp. Ndax nax sa bopp ga mooy ne la taxit nga koy def mooy ne maa nga ciy xaar koo xam ne ëllëg mu wér, ndax baatin la koy dimbalee wér ga. Am na làmmeñ yoo xam ne luñ tegu du wér, am na bët yoo xam ne luñ tegu du wér, te Yàlla suturaal na la, mënoon nga ko faj ci sa biir kër. Bu wéree na man dee ba ma sonnee diwoo ma fajoon. Bu dee promo nga cay wut, da nga ko ca am. Bu dee fayug Yàlla nga cay wut, di nga ko ca am. Waaye bu dee lu nit ñi waxtaanee kese moo la tax a filmer nit ki, santi ko ci internet wala ak ci comme ca mën a doon, nga naan kii jinne la amee wala rab la amee, nga naan nii ak naa, loola baaxut. Te képp ku koy def nanga ko ba. Boo foogee ne njëriñ la lay jural, jëralu la njëriñ lu dul ak yebel la lay indil ci sa bopp. Ndax yow ba nga koy faj, bu dee Yàlla rek la tax a jóg, ñëw na ba ci sa biir kër, sàmm ci sutura. Kon nëbbal nit ki na nga koy fajee, nëbbal nit ki na nga koy fajee, ndax nëbbal ko nag, nëbbu ayibu nit day war a Yàlla dimbale la, yéege sa maqaama, yéege sa daraja. Publier nag ayibi nit day waral Yàlla di la rëbb saa su ne. Loo waroon a am ndam, Yàlla teg la ca gàcce, ndax façon ba nga ko doxalee moo rafetul.
Fambaye bi ñu ko laajee def ne li tax ñu bëree bëri daanaka jàppaleetuñ ko. Bokk na ci dafa am ku taxaw daan ne Fambaye wér na, wér na googee nag moo tax Sénégal yu bëree bëree bëri retiré seen loxo, te ku ne xam ne ne feebaram jamono ji dafa gën a yokk. Loolu tamit war nga cee andi ay leeral.
Xam nga fay borom bee koy def, Yàlla mooy fay. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Ku ma nekkal man ma nekkal la. Waaye Fambaye, ku ci dugal loxo xaar ci Yàlla. Ku dugal sa loxo ci Fambaye, xaar ci Yàlla, te bañ cee xaar Serigne Cissé mu taxaw ne diw joxe na juróom. Fambaye fi mu toll mbir yi laajatul wax. Ku am xaalis joxeel, ku amul tëjal sa gémmañ. Li ma métti nag ak ci étape bi ma fekk, dara waralut ko, mooy ne waaw, ñiy woote fajug aajo gi la rek. Waaw, fajug aajo gi la, waaye nan nu dimbale rek, may nu nu waxtaan ba pare. Ndax nit ki boo ko bëggee dimbale, da ngay seet ci anam bu rafet nga jaar fa dimbale ko. Wér naa ak wéruma, moom moo wax ci làmmañu boppam ne wéruma, moo xam la koy métti, moo xamit la ko dal. Xam nga ne mag mu yem ne Fambaye bu demee ba toog en direct di tudd ay kuusam, baye ko si kuus, defaat retour di kuusu, xam nga ne leen gënu koo métti. Dëppaat bi mu juddoo ci ay woy juróom, jamono jooju mën naa mu tombe kuus, mën na koo bañ a tombeek. Ñu koy defal yooyu ba Yàlla def mu màgg, nattu dab ko. Ci biir nattu woo mu demaat ba toog en direct di tudd ne kuus yam war a jëfandikoo dafa seer, nañ ko ci dimbale. Dégg nga, ci dimbale ko ñuy dimbale nag, dañuy wax ne ku ko mën a dimbale na nga ko dimbale te xaar ci fayu Yàlla. Waaye moom Fambaye ci boppam, kerek biñ ko jëlee Dagana indi ko ci dëkk bi, bi muy ñëw Faadal sunu xarit borom Dakar Buzz, moo kuy xam Fambaye ci Faadal nga ko xamee. Wax ji la mu siiwee ak la mu réyee ba ñëpp xam jëmmi Fambaye, Yàlla ci ñaari jëmm la ko jaarale, diggante fa Dakar Buzz ak Fadel. Ka leen ñettal de Wally Seck. Wally ne génne na nangam ci xaalis te dana ko dimbale. Waale wax loolu, dana ko dimbale. Yëkkati ne ko, indi na ko ci réew mi, ñu koy dimbale. Fambaye kerek bi ñu ko jëlee lii, Wally wax ne dina ko ko jox, ba yaayam wax ne Wally yokkati na xaalis dina ko jox, mu ne ko Wally téel ñu xaalis bi, buñ ci amee soxla danañ ko jël si. Kerek la Fambaye waroon a gëj a génn ba mel ni ko dugg xalwa, ndax Fambaye jëmmam ci boppam rek cat la. Ginnaaw bi ko Yàlla defalee kanam gu rafet, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal ak wér ci doole yonent bi. Kerek la waroon a nëbb jëmmam, bañ di génnati, te xam ne lancement ba mu bëggoon pour ñu dimbale ko, Yàlla def ne jàll na, bu mu wooti kenn ci ay mbiram. Toog ci ruqam, ñi war a def démarche def ko, sàkkul ko ay ndimbal ba Yàlla dimbale ko mu wér. Te réew mi am na ñu fi génne seen alal di ko dugale feneen, mën nañ ko dugal ci Fambaye mii, xaar ci fayu Yàlla, Yàlla dimbale leen. Fambaye la koy faj, kenn ku ne xam na ko. La ma leen waxoon, médecine traditionnelle dafa am, médecine moderne am. Sëriñ boo xam ne nag, bépp boo xam ne bëgg nga di ñaan Yàlla ne da ngay faj damm-damm, damm-damm bu ñëw nga gita ne damay faj damm-damm, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Tabaxkat xam nañ ne koy jëf ci tànk ba damm, nañ leen fa yóbbu ñu tabaxi leen.
Fambaye mii ku ne xam na li ko dal, ne aw yaramam dafa war a génn réew mi ñu faju ko, nañ ko génne réew mi te ba naxante gi. Gis nga am ñaankatu Yàlla day nangu ne ñaankatu Yàlla la. Faj gi nag niñ ci bëgg a profité naan damay faj, damay faj jinne, te yow mosoo gis jinne, jinne mosu laa fréquenté, mosoo gis fu jinne di yeewoo, nga bëgg a taxaw ci ay jinne, fan lañ ko teg? Wala amee say caaxaani bopp, yor say yëfi yoo xam ne ca àll ba nga koy jëlee, nit ñi di ñëw di sukk ci sa ron, nga leen koy xëpp ñuy xëlës xëlësi, nga naan leen maa ngi leen di génneel jinne, te fekk ci sa yëfi bopp nga ne. Nanu ba caaxaan gi te li fi mag ñi nekkee woon ñu fas yéene nekkee ko fi. Ci kaawu Fambaye nag, waale njëkk génne alal ne def naa ci Fambaye 15 million. Ñi jàng tubaab mooy 15 millions mu génne ne def naa ko ci. Bu ñeneen defoon noonu yëfi dana mën a jeex, waaye kon wax ji nan ko ba buñ mënee dajale jox ko, nan ko dajale jox ko, buñ ko mantu dajale nanu tëj gémmañ yi. Ñi mën a ñaan nanu ñaan Yàlla wéral ko te bàyyi wax ji, te wax ji bari na. Bëgguma wax mi ci pénc mi, buñ ma yëngal, buñ ma yëngal. Yëngal gi nag li tax ma naan buñ ma yëngal, sama nawle sëriñ si nga xam ne dañuy dugg ci luñ mënut a tax ma koy wax. Ndax wax naa fi ca jamonoy Kunkande ne gis nga boo xamee ki def yëfi, jàkkaarloog moom na ko yaa def yëfi, waaye bul ci taafantaloo bëgg a yeb nit ñi. Yebaate baaxut. Te nit da ngay am personnalité, bu nit ñi xamul ki nga doon, fexeel xam ki nga doon. Te fas yéene li nga xam ne moom nga xam ci wàllu ñaan Yàlla ak wàllum liggéey, nga fas yéene yem ca, boo ca yemee Yàlla sagal la. Waaye boo jëlee loo manul, dalay faral nga fax dugg ci gàcce wala dugg ci coono te doo xam mbiri foo koy waxee. Waaye Fambaye, yow it say mbokk nañu la téye te ñoom it ñu toog jàpp ci Yàlla te xam ne Yàllaay tege nattu, te bu ko teggee mu teggeeku. Waaye maanaam feeñ gu bari gi baaxul ci yow, ndax sa jëmm ji kese bu ko nit ñi gisee di ko tudd rek loolu tookee la. Te heure bi sonn na, Fambaye sonn na. Ñi am alal te man koo dimbale nañ ko dimbale, du ma cité benn tur, waaye ñi koy dimbale nañ ko dimbale te xaar ci fayu Yàlla, Yàlla fay leen. Alaaji dégg.
Dégg ngeen li nga xamante ni mooy mbir mu am solo di mbir yoo xamante ni kàddu la yoo xamante ni sëñ Cissé, Sénégalais yëpp tey nga waxal. Tey mën naa ne baatu réew mi moom nga waxee mag.
Benn.
Waaw.
Ci président Macky Sall, lii ay engagement am la ci war a jël. Sunu jigéen, sunu xarit Adja Marème Faye Sall, lii na ci jël ay engagement am, ndax Wally lii mu def ñoom la waroon a jiitu ñu def ko. Comme que commencé na lii, ñoom it nanu taxaw ci côté bale defal ko lii, ñu mottalil ko. Dégg nga, ba ci yow ma nga xam ne yow lañ wax ne yow yaay meeru Dagana, kii sa élément la, waroo koo seetaan muy dund jafe-jafe yi. Ndax réew mi dama gis ñu man lenn, dëj lañ gën a man, waaye mënuñoo faj nit. Réew mi dëj lañ man te mënuñoo faj nit. Nit dana fi amee ordonnance su 10,000, duñ la ko mën a jëndal, nga dee ñu defal la dëju 5 million. Maa jënd nag wa, bëri na luñ koy tiitaroo, maa jënd nag wa nag, maa jënd ordonnance baa ko gën a foor. Kon nañu fexe tey dimbaliwaate. Marème Faye Sall, ñu ngi lay woo ci Fambaye mii. Président Macky Sall, ñu ngi la ciy woo. Maire bu Dagana, ñu ngi la ciy woo. Préfet, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci Fambaye, na ngeen génn dimbale ko. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la, rawatina nag nga sofe bakkan nit koo xam ne sonn na ci dundam, nga fexe ba dimbale ko. Kon fexe leen dimbale Fambaye te moytu wax ji. Réew mi bëri na wax ji, te wax ji nañ ko teg ci suuf te fas ki yéene dimbale wante te ba caaxaan gi. Caaxaan yi bari na lool, bari na lool nag, te caaxaan gi mën naa ñàkk ah. Caaxaan gi mën naa ñàkk ah. Maa la ko wax. Na caaxaan yi wàññeeku te ñu li fi mag ñi bàyyi woon ñu jéem koo fësal. Lenn nag ci ñaan kat yi, du ma wax baat, du ma dellusiwaat ci ñoom. Nanuy fexe di xem ci ñaan Yàlla te bàyyi liñ bëgg a profitoo. Am paj am na, waaye niñ ko bëgg a defee du noonu. Di faj di publier du noonu. Baatin dafa bëgg lu nëbb, bëgg bës nag. La woykat ba doon wax naan bëgg yàpp bu la taxee fekk ñay gu taxaw nga di ko galgal ba sa tànk damm, lu la ca dugg yaa ko teg. Pajkatu léegi nag loolu leen dal, danoo bëgg yàpp. Bëggum bës jarul yenn yi. Gis nga ab liggéeyum ñaan Yàlla suturaa koy dimbale. Sutura si lañ war a delloo si. Buñ delloo see sutura si li nu bëgg rek, buñ ko laajee Yàlla, Yàlla jox nu ko. Waaye feek sutura si ñëwut, da nga laaj Yàlla ci loo waroon a am ndam, far far aj mujj am ca coono.
Mais sëriñ bi doon fay faj Fambaye, maar day taali tey jii bu ca Fambaye ñàkkoon bakkanam, maar day taali, Yàlla na gudd fan. Kon sëriñ ba fan la jëm? Lu muy wax Sénégalais yi?
Coono dab ko rek, coono dab ko rek, coono dab ko rek. Ndax loo jublu wér, leneen la ca taxees ñu ne la yow la, te fekk la wuti woon loolu. Nit ki, li ma leen di wax man ci sama bopp laa koy dalee. Nit ki da ngay fexe di dugg ci loo xam ne Ku la ca fekk ëllëg naw la. Xam nga am faj buñ demee ba yow miy faji ñu am nuñ lay def di la escorter naan la fii nga war a jaar wala nangam, loolu méttiwul ci faj. Man dinaa la dimbale nga bëgg ma wutal am yebukaay. Man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, sama kër gii boo fi xasee ñëw ci samay ndigal ngay wéy. Yaa ma soxla nag, boo ñëwee ci soxla bi nga ma soxla dinaa la ci recevoir, ñu waxtaan ci anam bu rafet. Duma la jànni, duma la dépassé, duma la manqué de respect, donte ne man nga soxla, waaye ci anam bu rafet lañ koy defee. Ndax fi mu toll dem nañ ba mujj gi ñu dugg ci yoo xam ne rafetut. Ah, loolu jaadu na. Gis nga civilisé dafa baax. Da ngay dem fii ci Laayeen, sunu bokk Laayeen yi, nga demee nga sol lu mel ni li ma sol, foo dem mën nga faa toog moom. Lan moo ko waral? Civilisé. Suuf sa set wecc, doo gis lenn lu lay tilimal. Barab ba rafet, sell, set. Te ñaan nii lay doxee, dafa war a sell, war a set, war a rafet. Foofa nag ci Laayeen googa la tax ma fonk leen mooy ne ak set ak mën a sellal la may wax ci mbokk tukulóor yi, ñoom diine ji lañ fa fekk yokkuñ ci, wàññiwuñ ci. Waaye boo demee fii ci Laayeen, sëñ Abdoulaye Thiaw sama xarit la. Fii ci Laayeen mboolem lu ma fa xam Yàlla nga ko jaaree ci jëmmam jooju. Ma fonk leen ci sell la nga xam ne seen maam bàyyi na leen ko fi, ñu sellal ko. Nit ñi nag li fi suñu maam yi bàyyi nañ ko sellal te rafetal ko. Waaye lan moo tax ñun yokku rek lañ fi nekk? Sëñ Ablaye, maa ngi lay siyaar ak mboolem waa Laayeen ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla tawfiix ak sutura. Waaye mbir yi Alaaji dégg nañ ko teg ci anam bi mu aajo woo. Ñaan Yàlla mën naa jaar yoon te doo fi ne di publier, doo fi ne di def dara, te Yàlla defar say mbir.
Sëñ bi, ndax da nga faral di faj feebar boobu ñuy wax cancer?
Déedéet, man fajuma cancer, Alaaji dégg. Fajuma cancer de, fajuma ko tey, fajuma ko suba.
Jabet nag tamit.
Fajuma jabet, fajuma jabet, fajuma cancer.
Waaye sëñ bi, nit koo xamante ni dañ ko liggéey sànni koy korte ba yaram bi def na.
Kuñ liggéey bañ ne day dee, am naa ci wàll. Waaye cancer rek jabet, man xaw ma sax ban façon feebar la, man xaw ma ko man. Xaw ma ko sax.
Kaaraange.
Am naa ko, mën naa ko. Buñ la liggéeyee ba nga tëdd, am naa ci wàll. Kaaraange ba ku la laal dee, am naa ci wàll. Waaye jabet ki cancer, xaw ma sax feebar boobu nu mel moom.
Sëñ bi, wàllum ubbi doomu aadama tamit, tijji ko ba wërsëgam tawee ko, moo xam muy boutique, moo xam muy ku yor entreprise, moo xam kuy jaay, ndax sëñ Cissé am nga ci xam-xam secret boo xamante ni lu gaaw la?
Alaaj dégg, da ngay dégg ma ne la man wàllu ñaan Yàlla laay def. Ñaan Yàlla mooy ki nga xam ne dafa juddu, moromam ñi di def dara, mantu fexe ba def dara ndax ñàkk ko ko yóbboo. Man ñii laa am ak problème. Man nekkuma ci tànk bu damm, nekkuma ci ay jabet, nekkuma ci yeneen yooyu, fajuma ko, faju may tànk ki jabet ak yooyu. Man xam nga lu may faj? Ñii nga xam ne dañoo am problème nu ñuy def ba am wërsëg, ñii nga xam ne bëgg nañoo nekk ci réew mi yàgg fi te kenn du leen mënal dara, ñii bëgg jëkkër te mënuñoo am jëkkër. Man soxla yooyu laa fi nekkee. Waaye yeneen yii nga may tudd nii moom xaw ma ko, alaaj dégg.
Néew kàttan nekk loo xamante ni lu sonal sénégalais la.
Du ma ci waxtaanati, alaaj dégg. Ay affaire de néew kàttan dootuma ci wax. Maa la ko ñaan ngir Sëriñ Babacar Sy, bul ma ko laajati. Bul ma ko laajati, ndax man alaaj dégg, bu ma ko laajati, bu ma laajati ci néew kàttan ak yooyu moom.
Waaw, laa dégg ngeen li nga xamante ni sëñ bi wax na ko. Kàttan def na ci lu doy waar, yor na ci xeetu sunguf boo xamante ni ñi ko ñam xam nañ ko. Jàpp na ne def na ci preuve yoo xamante ni bëggatul sax ñu waxtaan ci wàllum néew kàttan, ndax ku xam sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy xam ne li mu njëkk a tojee réew mi bokk na ci mbirum ngóora ak mbirum kàttan. Numéro téléphone sëriñ bi moo nekk noonu ci suuf écran bi di daw, boo ci wootee rek di nga jot borom vidange. Istixaar ak seet fanaanoo ak woo la léegi nga ne coupé ma jox la résultat, ban moo ci ëpp source ak bu ci ëpp njariñ nit ki?
Lépp njëriñ la, ndax yow li nga bëgg a xam mooy kan mooy yow, loolu rek nga ci bëgg a xam. Man damay santaat borom bi, du julliwaat ci sang-sang yi Seydina Muhammad, ndax man borom bi daf maa dimbale. Sëriñ Saliou sa sang ba da daan wax ne ak cant feeg demul ba niroo wonu cant ga des na. Man loolee daf maa war. Waaye man la may wax toujours, Yàlla daf maa dimbale fu waay mën a nekk ca àdduna, ndax man fii ku ne xam na ne ci Bande FM laa daan liggéeyee. Bu may liggéey ci Bande FM, fu soxla mën a nekk ci réew mi, boo ma wooyee rek woo laa la wax. Ñaar laa soxla ci yow: sa date de naissance, sa tur sax bëgguma koo xam. Sa tur bëgguma koo xam, sa date de naissance laa soxla, ma wax la lu la kenn mosu wax ci wàllum seet. Man doomi Saalum Saalum laa. Ñaan laa xam. Man leneen lu ma defoon lu dul ñaan damay tooñ. Leneen lu ma defoon lu dul ñaan danaa tooñ jaam ñi. Man xam nga lu ma war a Gis lu ñaaw fexe ba mu rafet, gis ko mantu dem ma fexe ba nga dem. Man lii man tur bi moo sama baay tuddee mooy ab xettalikat. Xettalikatu jaam ñi laa. Man dama war a xettali jaam ñi. Alaaj dégg soxla bu waaye mën a am am lu la cëlënt wala nga bëgg a xam sa sarax lu mu doon, boo ko defee mu mel ni bal da ngay fexe xam ma man sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Waaye ñaawteef yi ñuy fësal ci réew mi nañ ko ba tey rafetal mbir yi. Jamono ku ne nangu na ne jamono tinkeeku, jamono moom lañ moderniser, ñëpp ànd ak modernisation bi, waaye dafa am ñu koy ñaawal. Ñaan Yàlla gi ñuy ñaawal moom a métti, nañ ko ba te rafetal mbir yi.
Ah sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may jaajëfalee réew mi mooy di leen jaajëfal, di leen ñaanal it Yàlla tawfiix ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko. Di siyaare ñëpp, di jéggalu ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiix. Alaaj Medun, waxoon naa la sama waa ji impro sama télé bi, képp koo xam ne laal na impro wala mu laal Alaaji Medun, la ma leen daan wax laay wax, nii laay def, damay wàcce di wàcce. Waaye Medun Juuf it màggal gi boo ci namee dara keneen ku dul man mii ci ni ma bëgg a duggee Touba, ñama daan wàcce yow laay wàcce, yow Alaaji Medun yow laay wàcce. Kon màggal gi na nga xam ne jinne sayaatiin yi nga xam ne nag jóg nañ pour bëgg a jaamarloog chauffeur si fan yii yëpp, loolu laay liggéey. Moo tax ni nga ma fekkee àll gi nga ma fekkee doy waar, muy jinne sayaatiin yi nga xam ne bëgg na noo jaamarloog chauffeur si, bëgg a jaxase tali bi, laay jaamarloog fi mu toll ci bisu sëñ Bamba bi. Kenn ku nekk nañ ci mën a participer, ndax sëriñ bi nee na mbég képp koo xam ne sa ab jullit nga rek, sama mbégte dafa war a nekk sa mbég. Ñun nag mbégam suñu mbég la. Sëñ Touba mbégam suñu mbég la. Cheikhul Khadim mbégam suñu mbég la. Borom tukki mu sëriñ mi mbégam suñu mbég la. Waaye nag képp koo xam ne bëgg ngaa dem ca dëkk ba ñëw ci jàmm, xam nga loo war a saraxe? Ñetti nàkk. Nàkkay ceeb. Képp koo xam ne bëgg ngaa nettali ne discours ba sëriñ Bass Abdul Xaadir def dee mosuma koo gis, képp ku ko bëgg a nettali si Ndakaaru nga mujj ci jinne seyaatiin yi nga xam ne taxaw nañ ci tali bi ngir bëgg a jaamarloo ci mbir mi, ndax sëñ Bamba am ku ne nag. Sëñ Bamba am ku ne. Jinne seyaatiin yi nga xam ne dañoo bëgg a jaamarloo ci bis bi, képp koo bëgg xam ne bëgg ngaa mucc ci bis bi, dem ci jàmm ñëw ci jàmm, na nga ma génneel ñetti nàkk. Ñetti nàkk na nga ko génne. Ceeb bu weex tàll, ndax ay seyaatiin te seyaatiin ñemewul lu set. Génneel ma ñetti nàkkay ceeb, ku ko ci def billaahi la si ma garante ne accident yi du bari. Accident yi du bari, ma garante ci ñi koy def. Ñaankat nag dañ koy dimbale, nañ ma dimbale ngir wàcc laay karim. Ku ko def defal sa bopp lu gën ci yow. Ñetti nàkk te nàkk ya nattay ceeb la. Ngir lan? Dem ci jàmm, dikk ci jàmm, ilaa Tuubaa bi tàlli ñeret, dara du taxaw ci kanamam. Ci darajay kan ki woote woote bi, sëñ Touba, sëñ Bamba, Cheikhul Khadim, borom tukki mu sëriñ mi. Wasalaamaaleykum.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy borom Vidange tàggatoo na ko tey. Tey mbir mi ñu waxtaanee bokk na ci mbir mi nga xamante ni ñenn ci Sénégalais yi soxaloon na leen, muy mbirum Fambaye Mbaw. Fambaye nag Sénégalais yi yërëm nañ ko, Sénégalais yi ñeewantal nañ ko, ba saa su nekk bu génnee rek da nga gis rongoñ yu bëree bëree bëri day tooy. Kër yi émission bi dafay tàbbi. Li waral Sëñ Cissé tey mu génn def ci discours bu am solo bi mu ci def. Numéro téléphone Sëñ Cissé borom Vidange mi ngi noonu ci suufu écran bi. Yow mi ne ci réew mi wala nga nekk bitim réew, soo ci wootee rek mën nga koo jot. Mbokk mi ñu doon suivre ci MPROD TV, Yàlla na nga bëri jàmm ci daraja yi Muhammad Rasulullah.